Teel a dog ginnaaw bu jant soyee, yeex a xadd ginnaaw balaa jant balaa jant fenk, bala ñoo salaatu. Loolu tam dañ koy fàttali. Di fàttali itam ne téye sunuy cër yëpp ci naka sudul noona waxtu wu ne la war, waaye koor da cee gën a feddiliku. Soo wooree rik ni nga téye sa loxo ba doo lekk doo naan, nanga ko sàmm say cër yëpp. Cër yëpp na woor ni biir bi woore na ko cër yëpp woore, ndaxte su cër yi wóorul da ngay xiif aka mar aka sonn, te koor ga du la jariñ dara. Ndaxte yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ku bàyyiwul wax naka sudul noona ak di jëf naka sudul noona, sunu boroom amul soxla ci xiif ba muy xiif ak mar wa muy mar. Dafa wax ne man lam yada qawla zuuri wala amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaba. Moom la ku baax ki wax ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Nee na woor daal mooy cër yëpp woor ci lépp loo xam ne dalay yóbbu ci naka sudul noona. Waxaat na ci beneen xadis ne ku ci woor bu mu wax mboosóor, bu mu coow, bu mu tàppaas kenn, bu mu saaga, te ku ko tooñ bu mu fayu, na jéggale te xam ne dafa woor. Ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yasxab, fa in shaatamahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni saimun inni saim. Kon ki woor, bu ñu la tooñee na nga jéggale ne dama woor, bu ñu la tàppaasee na nga jëllale ne dama woor, bul coow, bul mboosóor. Loolu nag sooy génn ci dëkk bi, dem ci jabi, dem ci garage yi, da ngay gis ne li ëpp ci ndaw yi duñu sàmmonteeg loolu. Ña ngay wax naka sudul noona, ña ngay defante naka sudul noona, ña ngay tàppaasante, ña ngay saagante, ña ngay sax jàppante. Da nga gis ñuy jàppante ci koor. Ñuy jàppante ci koor nag defuñu santaane Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ab jullit warta jàppante senn saa, waaye koor nag moo ci raw. Te bu ñu nee ab jullit moom ab taalibe dañu ko jëllale. Bokk na ci li ñu war a bàyyi xel ci koor mooy dundal ko ci jaamu Yàlla, ndax wenn weer la woo xam ne su jàllee xamoo bu delsee da nga ko fekke wala soo ko fekkee ndax da nga ko tal. Moo tax kenn waru ko sàggane, ndax nit ki waxtu yi mu am di ko noyyi, muy fi mu juddoo ba fi mu génn àdduna, na xam ne gànjar la goo xam ne lum ci ñàkk dootu ko mën a dabu, loo ci ñàkk dootu ko mën a dabu. Moo tax ku baax ki wax ne nit ki nay saxoo saa su ne di jël ci waxtoom di ko jox Yàlla, di tudd Yàlla, di sàbbal Yàlla, ndax soo neenalee say waxtu ba defoo ci lu am njariñ, su ëllëgee aw naqar ak njàqare aku tiis rek moom la lay yóbbee. Man lam yudim shay'an min al awraadi mudayya al waqti ala tamaadi fala lahu yawma yujaaza annaasu illa garaamun wa jawan wa baasu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bokk na nag ci li ñuy dundale waxtu mooy tudd Yàlla, di tudd Yàlla. Nit ki bu mu toog rek ci loxoy neen wala yii xew léegi, yore téléphone di ca yandu di ca fanaan, day sànk ak dund. Nit ki na fexe ba yi am njariñ mu di ko jëf, di ko wax. Dara ëppul njariñ di wax laa ilaha illallah. Ku baax yi nee na wa afdalul aqwaali fil maraami kalimata shahadati l islaami. Kon yor sa kurus naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, mën na laa yóbbu fu kawe kawe kawe. Man ngay wax tam bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim. Man ngay wax laa hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Man ngay wax subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Di wax xasbunallah wa ni'mal wakil, xasbunallah wa ni'mal wakil. Di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jéggalu Yàlla sunu boroom foo toll, di wax tam aoudu billahi min ashaytaani rajim ak yu ne demee. Moom la ku baax ki di wax naan wa azzamu basmalatan wa xawqala takbiratan azbalatan wa xamdala qul wa salaatun wa kadaka xasbala wa misluha istigfaratun muttasila. Kon foo toll di jéggalu Yàlla, di ko tudd, di ko sàbbaal, soo ko defee doo sànq sa dund. Te xadis ba waxoon na ne am na ñaari baat yoo xam ne Soo koy wax ci saw làmmiñ day woyof toy, day yomb lool, te su ëllëgee buñ ko tegee ci balance, buñ ko dee peese day diis gann, te mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Bu ñu nee tudd Yàlla nag, la ca gën a kawe mooy jàng alquranul karim. Kon ab jullit, rawatina ab taalibe, na fonk jàng alquranul karim. Bu dul ramadan sax da ko war a fonk, waaye ramadan da cee raw. Di jàng xasida, di jàng xasida. Jàng alquranul karim nag moo gën a kawe lépp lu ñuy jàng. Mooy li nga xam ne xarf woo jàng ñu bind la ab yool. Wala aqulu alif lam mim xarfun, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Kon ngay jàng alquran foo tollu, rawatina ci ramadan. Soo ko dee def doo sànq sa dund. Xam ngeen ne alquran nag téere bi Yàlla la boo xam ne Yàlla defal na ci ku baax kii ay ndam ba fii ñu nekk, jeexiti ay ab liggéeyam ak jeexiti ak ñaanam saa suñ xëyee di ko gis. Xam ngeen ne bu yàggul rek am na jogante yu xewoon ci réew mi ak bitim réew, tuut tànk ya fa teewoon ña ca ëpp dëkk te dëkk ci Sénégal, ña ca ëpp fii la ñu bàyyi ko. Loolu nag day jeexiti liggéeyub ku baax ki, waaye itam day jeexiti ñaani ku baax ki. Ñaanam gu nangu moo ci feeñ. Kon nag ñu ngi ko ci ndokkeel lislaam bépp, waaye di ci jiital sunu kilifa gu mag gi, di ko ci ndokkeel, ndax ndamul lislaam ndamam la, ndamub liggéey bi itam ndamam la. Kon nañu fonk ñaan, rawatina ci ko su koor jotee. Nañu fonk tudd Yàlla, rawatina su koor jotee. Nit nag suy ñaan day fexe ba di moytu def naka sudul noona, di lekk lu lew, di naan lu lew, di wax lu rafet. Moom la sëñ bi naan aadabuhu tajannubul xaraami fil akli wa sharabi wal kalaami. Su ko defee ngay def lu baax, soo defee lu baax ba yeggal nag, dékk Yàlla say loxo, ñaan ko. Wastaxsanu taqdima saalihi al amal summa al wudua summa tathirul mahal. Su ko defee nit ki nekk ci weeru Ramadan di woor, na xam ne su amee ngant lu ko Yàlla wàcce, na wàcce boppam. Yàlla su la yenee da ngay yenu, waaye bu la yendee nag da ngay yendiku. Yàlla yen la nga ne du ma yenu, ëpp naa def. Boo ko defee tooñ Yàlla. Waaye Yàlla yendi la nga ne du ma yendiku, soo ko defee da ngay tooñ sa bopp. Moo tax nit kuy tukki te muy tukki farata tañ may ko mu dog, mën naa dog, wàññiwul dara. Anas Ibnu Malik nee na mës nañoo ànd ak Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam di tukki, am ci tukki ba ñu woor, am ñu wóorul, waaye nee na ña woor waxu leen dara, ña wóorul waxu leen dara. Kon nag soo amee ngant ci Ramadan loo xam ne may na la nga dog, soo dogee def nga ndigal, soo wooree tam def nga ndigal. Ki nga xam ne dafa wéradi moom itam may nañ ko mu bañ a woor. Kon ki mënul na xam ne mënul, boo dee man di jëf ba mënutoo sa jaan wàcc na. Ki wéradi nag ñetti nit lañ. Am na koo xam ne ñëpp xam nañ ne mënta woor, ñëpp xam nañ ko, kooko dog moo gën ci moom. Am na koo xam ñëpp xam nañ ne mën naa woor, kooko woor moo gën ci moom. Am na koo xam ne nag su wooree dana metti ci moom, waaye mën na ko, kooko tam dog moo gën ci moom. Kon kii tukki sañ naa dog, ki tawat sañ naa dog. Soxna si nga xam ne tànkam dafa diis, moom itam sañ naa bañ a woor, Yàlla moo ko ko may. Soxna si yortu tànk di ko saytu itam sañ naa bañ a woor, Yàlla moo ko ko may. Ndax xadis ba nee na inna Allaha azza wa jalla wadaa an il musaafiri alsawma wa chatra salaa wa an il xubla wal murdii alsawma. Nee na Yàlla teggil na ki tukki koor ak julli, da koy wàññi, day wàññi julli te bañ a woor moom mi tukki. Waaye soxna si tànkam diis na xam ne may nañu ko mu bañ a woor, ndax Yàlla da ko bëgg a sàmmal bakkanam, sàmmal ko itam lam ko dénk. Kii saytu tam tuut tànk may nañ ko tam mu bañ a woor, ndax Yàlla da ko bëgg a sàmmal boppam, sàmmal ko it lam ko dénk. Waaye ki nga xam ne day saytu tuut tànk nag su wóorul na xam ne saa bu ñu waree buy fay da koy booleeg fidyatu, mooy saa bu xëyee day jël sarax jox ko miskiin. Màggat mi nga xam ne tam dooleem jeex na, liggéey na ba wàcc jot ci moom, Dafa war a dog, ndax boo manee ba mënutoo da ngay xam ne mënutoo, ndax Yàlla moo la wàcce. Su boobaa nag da ngaa war a dog, te bu dogee itam du fay. Màggat mi jeex tàkk bu dogee du fay, waaye sopp nañ nag mu jotu, sopp nañ mu jotu. Mooy gannaaw moom munta woor, saa bu xëyee na wut lu mu jox miskin, su ko amee, su ko amul wàcc na ko. Ki yaram naqar itam te kenn amutul ci moom yaakaar, nga xam Yàlla rek la ñuy nekk ci moom, kooko tam moog màggat mi ñoo yem, kooko koor wàcc na ko, mën naa bañ a woorati. Ki nga xam ne tam su wooree day xëm, mënta muñ xiif wala mënta muñ mar ba day xëm, ñu yóbbu ko ci fajkat yi, fajkat yi xam ne kii atunul koor, fajkat bu ragal Yàlla bu am xam-xam, su boobaa kooko sañ naa bañ a woorati, ndax wàcc na ko, ndax Yàlla du teg kenn lu mënul. Laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataha. Ki nga xam ne tam dañ koo gaax, dañ koo gaax ga mooy forcé, dañ koo forcé. Am na réew yoo xam ne dañ fay néewal doole lislaam, ku fa nekk di ab jullit dañ lay néewal doole, ñu fab ngànnaay teg ci sa bopp ne la dogal wala ñu rey la. Su boobaa na nga xam ne dog moo gën ci yow. Saa soo mënee fay nag da ngaa war a fay. Yooyu ay tomb la yoo xam ne dañ koy sof ci waxtaan yi nga xam ne sunu bokk yi toogoon fii ajuma yi weesu ñoo ko doon waxtaane. La ca tege moo di weeru koor, képp ku ci am bor su jàllee rikk na nga ko fay balaa koor a dellusiwaat, ndax wax naan léegi ne xamoo ba xam da nga fekkewaat koor wala déet. Te atte bor fay, atte bor fay, boo amee lee bor koo xam ne nag sa bakkan mi ngi ci loxoom, saa su ko neexee mu jëli la fi, kooka kay borom da nga ko war a gaaw a fay. Soo ko fayul nag, fayoo ko ba barax lu jot nag, su boobaa nag amatoo lay nag, da ngaa war a laxasaayu fay ko. Boo ko fayul nag ba Ramadan dikkaat nag, bor ba du la wàcc, te itam jotu da nga koy booleeg jotu. Bis boo fay da ngay jotu, mooy da ngay wut loo jox miskin. Kafaara itam xam nañu ne képp ko dog te tey ko xotti war may Ramadan te amoo wenn lay wu ñu mën a xam, kooka moom itam dafay def kafaara. Te kafaara lu metti la, wooral Yàlla wenn woor, wenn weer moo gën a noppale di woor ñaari weer aka leyel 60 miskin, loolu noppaliwul. Kon nag di dog te tey ko dara jëru ko. Bu loolu jàllee, li'tikaaf itam nañu xam ne ci sunna yi gën a feddliku ci la bokk. Li'tikaaf mooy su matis na koo def Ramadan ak nag lu dul Ramadan. Li'tikaaf mooy nga dem ci jàkka, jàkka ji bu nekkee sa kërit na doon jàkka joo xam ne ku mu neex ñëw julli, waaye du doon jàkka ju doon nekk ci sa biir néeg rek nga def ko jàkk, waaye jàkka joo xam ne ku mu neex nga ñëw dugg julli, fa la ñuy defee li'tikaaf. Li'tikaaf nag mooy nga dem ci jàkka, moo koor ñooy ànd. Bu dee Ramadan kon da ngay woor, bu dul Ramadan it da ngay woor. Li'tikaaf daal kon ci jàkka lañ koy def, te gën jaa néew bëccëg ak guddi lay doon, mooy gën jaa néew. Mën na koo ëpp nag, mën naa doon sax ayu bis wala fukki fan. Su boobaa nag na nga xam ne sa waa kër doo leen jege, doo jege sa waa kër. Kon kii li'tikaaf du jege waa këram. Kon benn ci jàkk lañ koy def, ñaar lu mu néew néew dana mat bëccëg ak guddi, ñett mooy doo jege sa kër, ñeent mooy danga koy boole ak woor, moo xam muy koorugu Ramadan wala du koorugu Ramadan. Weeru koor ni tey boo demoon Màkk wala Madina, ñi bëgg a def li'tikaaf dañuy ñëw ci jumaa ji bindu, ñu def leen ci liste. Su ko defee ñoom ci jàkka ji la ñuy yendu, fa la ñuy fanaan, duñu dem fenn. Bu ñu amee soxla nag dem doxi ko dellusiwaat ci jàkka ji. Xam ngeen ne ñi miin nekku Cheikh Mouhamad Al Mourtada, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, fukki fan ak fukki fan yu mujj ci Ramadan da ko daan fatu. Ña xam kër ga boo demee ñu ne sëñ bi mi ngi ci jàkka ji. Loolu mooy li'tikaaf, muy lu yàgg nag, ndax Yàlla waxoon na ne wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baytiya li taifina wal aakifina wa rukai sujud. Waxaat na ne wala tubashiruhunna wa antum aakifuuna fil masajid. Kon li'tikaaf mënta ànd nag ngay jege sa waa kër. Su ko defee nit ki nag li'tikaaf ci jumaa ji su ko defee wala jàkk ju mën a doon, la muy soxlawoo rek mooy jàng alquran wala xasida wala tudd Yàlla ak a wird. Du am daal genn jot gu muy waxe waxe àdduna wala muy jëf-jëfi àdduna.
Li'tikaaf nag gannaaw ñi ngi ci weeru koor, nekk ci fukki fan yu mujj yi, dañ koy fàttali, ndaxte soxna Aysatu, Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal, nee na ku tedd ka su fukki fan yu mujj yi mosaa ñëw daawul nelaw guddi, guddi gépp da koy dundal, da daan tam soññ waa këram, laxasaayu, danaan laxasaayu soññ waa këram. Nee na kaana ida daxala al ashru al awaaxiru min ahya al layla wa ayqada ahlahu wa shadda al mizar. Noonu la daan def moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon li'tikaaf ñu ngi koy fàttali suñu bopp, di ko fàttali mbokk yi, ñu xam ne ci yiñ gën a taamu la ci weeru koor. Kon nag su ñëwatee ku ko man na nga ko def gën jaa néew benn bëccëg ak genn guddi. Bu la neexee nag nga def ko 3 fan wala ayu bis, wala buñ ne 21 nga tàmbali di ko def ba bañ ne weer wi feeñ na, ndax sëñ Murtada noonu la daan def. Yàlla ko Yàlla dolli xéewal ak leer. Laylatul qadr yi itam nañ xam ne ci guddi gii la nekk, ci weer wii la nekk, muy guddi gu tedd, guddi gu màgg, guddi gu barkeel, ndax Yàlla guddi gum wax ne moo gën junniy weer, guddi gum wax ne malaayka yi dañ cay wàcc, guddi gum wax ne malaayka yi bu ñu wàcc lu ne la ñuy àndaale, guddi gum wax ne jàmm la, guddi jàmm la ba fajar jot, googu guddi mat naa taxawee. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma Laylatul Qadr, Laylatul qadri xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya hatta matla'i alfajr. Kon laylatul qadri ci weer wii la nekk. Laylatul qadri dañu ko dëxëñ ci weer wii, ndax sunu boroom xam na ne li ëpp ci jaam ñi dañoo bëgg lu yomb, dañoo bëgg lu yomb, dañoo bëgg lu jàppandi, dañoo néew doole, dañoo tayel. Buñ ne woon waxtu sàngam la rek, kon ñëpp dañ koy dàkk, du ñu góorgóorlu ci beneen bis, bis booba rek li ñuy góorgóorlu. Bu jàllee itam ñu ne yàcc rek, dootuñu góorgóorlu. Moo tax nag ñu dëxëñ ko ci weeru koor, dëxëñ ko ci fukki fan yu mujj yi. Buñ ko dëxëñoon ci at mi ba noppi ne na ko ñëpp dàkk muy coono. Buñ ko dëxëñoon ci juróom benn weer na ko ñëpp dàkk muy coono. Buñ ko dëxëñoon ci wenn weer na ko ñëpp dàkk muy coono. Ñu dëxëñ ko nag ci wenn weer, dëxëñ ko ca fukki fan yu mujj yi, ne nañ ko fa dàkk. Te sunu borom loolu lu muy faral di def la, mooy dëxëñ mbiram ca la ko soob, ndax nangu ñaan, waxtu wu ñuy nangu ñaan da koo dëxëñ ci ajjuma. Am na ñu wax ne ginnaaw tàkkusaan la, waaye am na waxtu woo xam ne képp ku dëkk Yàlla ay loxoom di ko ñaan te dajeeg waxtu wa suñu borom day nangu sa ñaan. Am na ñu wax ne ginnaaw tàkkusaan ci ajjuma la, am na ñu ne nag ci ajjuma rek la. Kon guddik Laylatul qadri dañu ko dëxëñ ndax bëgg nit ñi góorgóorlu, bëgg ñu di ko dàkk. Suñu borom nag da koy faral di def. Waxtu wu nangu ñaan da ko dëxëñ ci bisub ajjuma. Li ñuy wax ismullahi al azam da ko dëxëñ ci biir turam yi. Ngërëmam da ko dëxëñ ci jëf yu yiw yi. Booy jëf yu yiw, am na jëf yu yiw joo xam ne soo ko jëfee rek am ngërëmul Yàlla. Doomu aadama itam sunu borom dafa dëxëñ ci ñoom ay dencam. Nit ñi Yàlla dafa denc ñoom ay dencam. Moo tax ku ràññee wala nga góorgóorlu am yar am teggin rek mën nga am lu baax. Ndax koo gis rek da nga fonk. Bare waa na koo xam ne mën naa mel melokaan wu xaw a doy waar, fekk ma nga fees dell. Boo ko tooñee rek yàqu, mën nga yàqu tey ak ëllëg. Boo ko fexee ba xolam sedd, gërëm loo ko rek, sa lépp jàkk. Sëñ bi nee na laa taxqiril abda li qubxil malbasi maa taxaddudin wa kusri danasi id ruba taxaddudin qadim tala nuuran wa sirran min ilahin qad ala. Nee na bul xeeb nit ngir mu woyof woyof rek mbubb ñàkk solo wala mu tilim, ndax am na ku mel noona te fekk ma nga fees dell. Soo ko joxee cëram rek mën ngaa defaru, waaye boo ko tooñee mën ngaa yàqu. Kon Yàlla day dëxëñ mbiram. Wante ku tedd ka nee na na ngeen sàkku laylatul qadri ci fukki fan yu mujj yi, ci guddi yi nga xam ne dafa tool, guddi yu tool yi.
Kon bis ni ko tey muy guddi 21, ku farlu danga ko ci làmb 21, guddi 23, guddi 25, guddi 27, guddi 29. Guddi yi ku farlu boo ko ci làmbee danga ko daj. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Muurum koor it bu ñu demee ba koor gi des 3 fan, mënees na koo tàmbali di ko génne. Bopp bu ne nga génneel ko 2 kilo ak genn wàll bu dee dugub wala ceeb, wala nga xayma ko muy xaalis nga jox ko ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, te def ko xaalis ci jamono ji borom xam-xam yu bari nee ñu moo gën a noppal ki nga koy jox. Ndax bisub it lislaam bëggul kenn kuy wër sàpp yi yor aw yet naan mastata, bëggul loola. Dafa bëgg kenn ku ne am lu mu jàpp, kenn ku ne këram neex, kenn ku ne soppi cinam. Loolu lañ bëgg ci bisub it. Kon nag nañ ci góorgóorlu te xam ne ñëpp la war, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp la war. Kon soo amee njaboot na nga ko génneel ñëpp. Koor nag bu ñu koy def dañuy fàttali démbi lislaam, dañuy fàttali ni lii ñuy def moom la ngën ñi mi def daan def ak saxaaba yi, lii ñuy def taabi'oon yi moom lañ daan def, lii ñuy def sëriñ bu mag bi moom la daan def, ñam bokkaloon jamono itam loolu lañ daan def, ñu baax ña nekkoon ci ginnaaw it moom lañ doon def, mooy di woor su woori jotee ñu wori. Kon nag nañu xam ne li ñuy def doonul lu woyof, lu dis gann gann la. Nañu xam ne li ñuy def soo ko dee def su ëllëgee bu ñuy tàbbi àjjana, ñun ñiy woor dañoo am suñ buntu bopp boo xam ne fa la ñuy jaar, ñun rek ñoo fay jaar. Loolu xadis la. Inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayaan yadxulu minhu saaimuuna laa yadxulu minhu ahadun gayruhum. Nee na ñiy woor ñoo fay jaar, keneen du fa jaar. Fi iza daxalu uxliqa falam yadxul minhu ahad. Bu ñu duggee dañ koy tëj, keneen du fa jaar. Moom la sëriñ bi di wax naan li anna fil jannati baaban laa yaqib fii siwa ahli siyaami fahtasib. Kon nag fexe ba bokk ca mbooloo may jaar ca buntu boobee jar na woor ak lu mu metti metti ak lu mu tàng tàng. Nañu xool xam ne tam jaamu Yàlla day yokk pas-pas, day yokk ngëm. Boo dee woor sa pas-pas day yokk, day gën a dëgër. Nañu xam ne koor day jàngale jikkoy muñ, te muñ day jikko ju tedd. Looy sàkk lu mën a doon soo muñul doo ko am. Booy wut Yàlla soo muñul doo ko am. Sooy wut àdduna soo muñul doo ko am. Sooy bay, sooy jaay, sooy jàng, loo mën a def soo muñul doo ci jot. Kon nag nañu xam ne koor mook muñ moo ànd. Kon day jàngale muñ. Koor day jàngale jihaadu nafsi, ndax sa bakkan lam gënoon a bëgg da nga ko koy xañ. Ndaw ko ndaa bi bu gisee lu sedd da koy xañ boppam, bu gisee lu tàng da koy xañ boppam. Waxtu wam koy sañ rek mooy waxtu wa ko Yàlla santaane. Loola day jàngale jihaadu nafsi. Koor day jàngale wéet gore, wéetali ko gore, ndax soo wéetee loo mën a gis te bëgg ko doo ko sañ a laal. Kon soo wéetee da ngay gore. Ni nga goree bi nga nekkee ci biir nit ñi, soo wéetee tam da ngay gore. Koor day jàngale xol bu toj. Ab jullit rawatina taalibe bi xolam dafa war a toj. Bu gisee ku mu war a yërëm na ko yërëm, mu war a gis ku mu war a dimbale na ko dimbale. Soo wooree nag ànd ak xiif ak mar, da ngay xalaat ne am na ñoo xam ne ñoom ci lii la ñu dëkk. Am na ñoo xam ne bu ñu añee du ñu reer, am na ñoo xam ne bu ñu reeree du ñu añ, am na ñoo xam ne dañuy gobar jaay si door a añ reer, am na ñoo xam ne dañuy xëy dugg dëkk bi di wër ba sonn door a am lu ñu añee. Soo ko xalaatee rek sa xol dana toj, te sa xol bu tojee dana tax ngay dimbale ñi nga tane. Koor nag day tax sa biir noppalu. Oto sax buy daw ba jëmmi jamono dañ koy yóbbu ca barab bi ya nga xam ne fa lañ koy wiidee, dañ koy wiidee. Nit tam biiram dafa war a noppalu, ndax di lekk di naan rek 11 weer war naa am weer woo xam ne da ngay noppal sa biir. Te docteur yëpp maase nañ wax ci ne koor day tax a wér. Loolu xadis waxoon na ko ne suumu tasixu. Boo dee xiif da ngay not sa bakkan, bakkan xiif moo koy not. Ku baax ki nee na fa nafsu bil juu'i tawili tusjanu wa ma laha qaydun siwaahu yu'lanu. Ku baax ki mos naa laaj mag ñi ne leen ku ci am daaba ba ko sëf, ba ko sëf te muy bañub sëf, ana nooy def? Ku ne wax xalaatam, mu ne loolu day baax na, waaye la ca gën a gaaw mooy da ngay wàññi xontam yokku sëfam. Da ngay wàññi ab xontam yokku sëfam, boo ko defee mu ne nuut. Kon boo yoree daaba ba ko sëf muy bañ, wàññil xontu ba te yokk sëf ba, boo ko defee mu ne nuut. Doomu aadama ji itam koor dañuy wàññi xontam, mooy day xëy fajar ba jant su du lekk, te dañuy yokkub sëfam, mooy jaamu yàllaam da koy yokk.
La muy jàng alquran day yokk, la muy jàng xasida day yokk, la muy naafile day yokk. Kon dañuy yokk ab sëfam, wàññi xontam. Su ko defee mu ne nuut. Moo tax jamono ji ndaw ko ndaa yëpp ñu ngi ne nuut ñoom itam. Kon koor daal day loo xam ne nañu xam ne lañ ca mën a jànge lu bare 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 bari la. Weer la woo xam ne nag bu ñëwee bu kenn defee ne rek da ngaa war ne yàcc, ndax yi gën a rëy ci lislaam de ci koor la xewoon, muy lu mel xare Badar ci koor la xewe woon. Te dem ca jabar di jaay moo gën a yomb xare ji Badar, dem ca tool yi bay moo gën a yomb xare ji Badar. Kon koor bu mu dox sa diggante ak liggéey. Lu mel ne itam fatxu Makka tam ci koor la xewe woon. Bu ñu wooree ba wori nag, kenn ku ne jox sa mbokk loxo ne ko baal ma àq, te soo koy baloo àq na nga ca fas lépp loo ko ameel, fas ko ca. Moom it bu lay baal na ca fas lépp loo ko ameel. Su ko defee kenn du topp sa morom dara. Nañuy balante xaq ci bisi iid yi ak budul bisi iid yi, nga cay fas lépp loo tooñoon, kalee baal tam fas ca lépp loo ko tooñoon. Soo ko defee rek àq du dox suñ diggante. Am na nag yuy xew ci koor yoo xam ne waxtu wi du ko mate, waaye dañ ci jukki tuuti rek. Mooy lu mel ni suukari koor yi nga xam ne dañ koy joxe lu baax la, di ko joxe lu baax la, waaye nag àgg na foo xam ne ci fitna am na ñu muy metti ci ñoom, ñi ci joxe ay takkaay, di ci joxe ay yére yu gànjaru. Loolu lu diis la ci borom kër yi, nañu ko bàyyi xel. Koor tam doon na loo xam ne su ñëwee da ngay xam ne yaa ngi ci weeru koor, nga sàmmonteeg wor may weeru koor. Am na ñoo xam ne nañ daan solo bu dul Ramadan, bu Ramadan ñëwee itam noonu la ñuy soloo. Kon nag bu Ramadan ñëwee, soxna ñi na ngeen gën a fonk col mu lislaame, na ngeen gën a fonk col mu nuru colo Maam Jaara, doon ko yiw koo xam ne ku la gis xam ne kii dafa woor. Te fexe ba bu ñu wooree itam nga fexe ko wéyal, waaye fexe yiw, fexe sellal ba ñu wori, nga mel ni lay gu ñu sànni ca lag ba, nga mel ni lëg gu ñu sànni ca lay ba, doxe na la neex. Loolu képp ku ko def itam day wane ne kon sa koor bokkul ca koor ya ñu nangu. Moom daal yi nga xam ne yu ñu mën a jànge ci koor la yu bare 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 la, waaye jataay bi du ko mate. Xaj na ajjuma ji ñëw ku fi toog ci sunu bokk yi dana ci gën a dikk, gën koo yaatal. Ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo nu may nu fekke daaw fekke ren, Yàlla na nu may nu fekke déwén. Yàlla mi nu may wér ak kàttan ak xéewal ba nu mën koo woor ba agsi fii, Yàlla na yokk wér gi, yokk kàttan gi, yokk xéewal yi ba ñu mën koo yeggale te mu nangul ñu ko. Sunu kilifa gu mag gii na ci sunu kanam te mat ko mate ko sëkk di sagub lislaam, Yàlla gën koo sàmm, gën koo mayug wér, guddal aw fanam ba lépp lu mu sumb Yàlla na ko yeggale te ànd ko ñun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.